Ñu ngi leen di leen wax ñu partager ko bu baax a baax a baax, parce que vidéo tey bi yaakaar naa concernant la ay milliers de personnes yoo xam ne tey jii dafa am loo xam ni yàgg na ma taal sama téléphone di ko wax, ay nit jàpp ni dama am règlement de compte ak ay nit, wala jàpp ni dama leen di diaboliser, fekk demewul noonu. Lépp loo xam ne aw askan dañ koo bokk, mu war a jaar ci yoon te jaaru ci yoon, kenn ku ci nekk, man li ma yaakaar lii sa responsabilité, nga jug xool lii waroon a jaar ci yoon te jaarul ci yoon, lu ko téye. Waaye wax ji nekkul kii di wax ngeen naan lu tax muy wax ak li muy wax du dëgg ak déedéet. Wax ji du loolu, wax ji du loolu. Tey Malika nekk na dëkk boo xam ne tey am na dëkk yu bari ci Sénégal boo ko tuddee tey, boo demee Sabodala nee nan or a fa am. Tey nga dem Gajaga ñu ne gaz a fa nekk, nga dem faneen ak faneen ñu ne ñu ngi fay kii Saint-Louis offshore fii pétrole ak yu kenn xamul. Malika suuf la leen Yàlla jagleel, te suuf boobu bi ñu ko Yàlla jagleelee, man ci xalaat jàpp naa ne rek sax du ñu tabax fe dëkkee ko, parce que tey ku xam Malika, surtout littoralu Malika, suuf bi nekk suuf boo xam ne am na laneen luñ ci waroon a liggéey première, am na projet yuñ ci waroon a def ba pare avant nit ñi di fa dëkk, parce que suuf bi rek suuf la boo xam ne mën nañ ci liggéey ay vitre, liggéey ci ay kaas ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ koo togg. Suuf bi am na degré buñ koy togg, suuf bi am na matière boo xam ne suuf bi après da koy génne. Loolu lépp ma yàgg a toog fii di ko wax, ñu naan kii day mandi, kii day rêve, day tux yàmba, dañoo tourner xelam, dañ koo def nii, dañ ko def naa. Alors ñooñu ñépp tey doon wax loola, tey dem ngeen ba xam ne tey lii ma leen di wax muy population Malika ak impact ya nga xam ne tey ñoo fa am terrain, tey dem nañ ba xam ne tey lii ma leen doon wax démb ak bërki démb ba suba ak ginnaaw suba dara du ko dindi. Da ngeen di sonn rek, parce que ci dëkk bi laa dëkk te gone juruma, sama baay gone juru ko. Ñu xam lu baree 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 bari ci dëkk bi, am fa ay nit yoo xam ne am nañoo ñoom jàmm. Lépp loo xam ne tey suñuy kilifa xamalul ñu ko, bàyyi nañ fi ay nit yoo xam ne dinañ la wax liy dëgg. Ñun xam nañ réalité Malika. Am na loo xam ne nag duñ ci dugg, waaw, duñ ci dugg, mais dañoo xam réalité Malika, xam la xew Malika. Waaw, lu fa waay yor boo ko moomee xam nan ko, lu fa waay yor boo ko moomul xam nan ko. Loo sàcc dugal ko ci dëkk bi, bu fa dee gan xam na ni lii luñ sàcc dugal ko ci dëkk bi la, gan la fi. Lu juddoo ci dëkk bi, dëkk bi moom ko, muy ndondul dëkk bi, waa dëkk bi xam na ni lii dëkk bee ko moom. Mais mu dem ba nekk dëkk boo xam ne tey mën naa ne Talla Gadiaga moo koy yàq ak ñenn ci ay sëriñ yu ànd ak moom dooleel ko. Fii xeexuñu kenn de, mais kenn ku ci nekk jëf ji nga xam ne yow def nga ko, moom la ñuy wax ni lii acte bii yaa ko def, acte bii yaa ko def. Acte boobu buñ la ko defee, buñ ko waxee, waxuñu ko pour ŋàññi la wala xas la pour beneen affaire. Dañoo bëgg yow mi def jëf ji nga reconnaître ko, xam ne jëf ji nii baaxul, nga dellu ginnaaw, jéem a indi solution yoo xam ne moo mën a indil askan wi njariñ. Bi may door a wax, ñu baree baree bari Malika dan ma daan diaboliser. Ma dem nag ba tàmbali nag jàkkaarloog ñoom di leen tegal lu teg dagg yu ñaaw, ñu door di déglu. Léegi fan lan mujje? Li ngay wax yépp dëgg la, bàyyil saaga yi. Saaga yi duma ko ba de, bàyyi di saaga xaj yi nii mukk duma ko ba, parce que man li may def xam naa ko, li may def xam naa ko bu baax a baax a baax. Te ñi mbir mi ñor dëgg dëgg dëgg, saaga yi dérangé wu leen. Mais nit nag boo nafeqee bañ dëgg, di nga ut foo jafandu, di nga ut foo jafandu. Ñun ñii ñuy saaga, ñu dénk leen sunu alal, ñii fekk sunu alal jun leen dénkul, amuñu ci benn accès, ñu sàcc ko.
Bu ngeen jógee baleen saaga yi, te fu ngeen toog yéen a ngi saaga seen jabar yi ngeen takk ci farata ak sunna, jëndoo leen jàmmoo, da ngeen di saaga seen ndey, seen doom yi leen Yàlla jox muy bénéfice ci sëy, da ngeen leen di téye di saaga seen ndey. Mais alors kun dénk alalu dëkk bi nag, mu war ñoo defaral hôpital, environnement bi war a fexe tey ndaw ñi am ay xëy, loolu léppoo léppoo lépp defuñu ko. Yow nga ñëw di ko dénoncer, teg ci leneen loo xam ne mënoo koo wax sax, moo lay merloo ba tax ngay saaga. Ay naaféq taxaw fee am lenn lu ñuy wax. Ñun ñooñ duñ leen déglu parce que fi ñu toll tolluwu leen fa, te après ngeen di comprendre. Talla Gadiaga pelentam bii kiyam bii ngeen dégg tey mook Birane Sylla moo gën a ndaw. Ci suba ay nit envoyé nan ma audio bi. Talla Gadiaga, Birane Sylla, 6 mois sursis, 3 mois sursis, 50 millions, moo gën a ndaw, moo gën a ndaw maanaam ci li ci kanam. Lii ngeen dégg tey moo gën a ndaw, moo gën a tuuti laa wax ci li ci kanam. Te loolu ñi xam li may wax, xam li Talla Gadiaga def Malika ak ñoñom, xam nañ li may wax bu baax a baax. Talla Gadiaga dafa yàq Malika, yàqul rek maanaam alal bi nga xam ne mënoon naa jariñ population Malika, mais dafa wëlbatiku jël population Malika féewale leen, indi fa loo xam ne ay kii dëkku fi, kii du laayeen, kii gëmul Seydina Limaamu, kii dëkkul ci dëkk bi, kii sàcc la. Te ñi mu naan sàcc ñéppoo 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 ñépp, amul kenn ko xam ne mas nañ laa jox pel bi, amul, amul. Ñaata nit la Talla Gadiaga? Ñu ci bari maanaam Ndiogou Sow lañ gën a xam parce que moo ci gën a fis, parce que Ndiogou Sow tamit dafa nekk adversaire u Talla Gadiaga boo xam ne da koo mat sëkk, comme ni Ousmane Sonko fàttee Macky Sall mi, Ndiogou Sow noonu la mel ci Talla Gadiaga, parce que ragalu ko. Talla ëpp ko moyen, te Ndiogou Sow it Talla ëpp ko fit. Léegi lii problème bi maanaam kii day sàcc di dundale, Ndiogou Sow nag xaj na ay bien la yor ak yor liggéeyam. Mais man Ndiogou Sow duma masa taxaw ni dafa sàcc alalu Malika. Malika ña fa sàcc, ña sàcc alalu Malika yépp, ñépp masa dem wuy ji, donte ñiy dem wuy ji nañ ñëwaat, ña fa masa def lu dul yoon yépp ci foncier bi. Kon ay nit duñ leen nax, yuus leen seen moyen yi. Man Talla Gadiaga laa gën a bokkal, ñoo bokk Mambay Gadiaga, ñoo bokk Lamine Gadiaga. Mais boo nekkee dooma xaraam, duma ànd ak yow ci jëf ji ngay def. Te Talla Gadiaga jëfi dooma xaraam lay def. Fii la taxawoon marché bu njëkk ni yéen waa Malika bu ngeen seetaanee sama baay dinañ ko tëj, mu ngi am 80 ans. Lu tax mu wax loolu? Toog naa fii ni leen Talla Gadiaga dafa sàcc ci alalu dëkk bi, def ko ci turu baayam, séddoo ko ak ay doomu baayam. Ba tey amul benn doomu baayam bu mat bu taxaw weddi. Du ngeen ko weddi, weddi leen ko. Ak li ma yàq seen baay yépp Demba Gadiaga, parce que moo ko fi jëf. Talla Gadiaga ku ni daa bon, war nga ni baayam imam Demba Gadiaga ku bon la, baaxul. Bakary Gadiaga ku ni dafa bon, war nga ni baayam Njiin Joor ku bon la, baaxul. Loolu mooy dëgg. Bay Njiin Joor ñaata at mu ngi ci àll bi di bay? Ñaata at mu ngi ci àll bi di bay? Ah, daa masa am pneu oto. Bu dee njàmbaar moo gënoon a jàmbaare Bakary Gadiaga fop. Bu dee terrain yu ñuy jaay suuf moo ko xanaa moo ko war a ëpp fop, moom mi ko jur. Kon tey nga gis sa doom mu nekk ci loo xam ne wóor na la ne alal ji donnuwu ko ci yow, deewagoo, te liggéeyam bi mu nekk tey nga xam ko bi muy gone mu nekk ci, nga koy fayal ba mu dem université tey, may ko salaire boo xam ne tey war na fee gaare 4x4 bi, war naa def kër gi nii. Mais bàyyi leen naa fekk tey waxante dëgg. Talla Gadiaga fu ko section de recherche fekk yóbbu, war na faa fekk Baye Njiin Joor ak Baye Demba Gadiaga, sol leen ci seen biir caaya yin sol, takk ban dëgër, yab leen ci seen maalo oto yi yóbbaale. Parce que am na fit woo xam ni ñoom buñ ko amee ci dëkk bi, ñoom ñooñu di seeni baay, ñoom ñoo leen ko dooleel. Ak yenn paa yu naa féq yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci ñoom, nga xam ne ban waree investir, préparer seen ëllëg, préparer wuñ ko, luñ am teg ko ci seen bopp koy yi, dem ba màgget nag, bëgg gën a bëgg xale yi ay jeeg, bëgg dund gu baax, di wër nag di duulal meer. Bi ma fii door a def ay vidéo fii la Mbay Caw, Mbay Caw sama doom baay la, Baay Balla Gajaga sama papa la, mooy caatu Mamba Mbay Gajaga. Ñoom ñaar ñoo ànd ba ci Talla Gadiaga di ma fa duulal. Li muy def ànduñu ci, naanduñu ci, nangam nangam. Yéen li Talla di def da ngeen cee ànd.
Man damaa laaj seen avis yéen ci vidéo yi may def, ñaxtu gi may ñaxtu Malika. Yéen ñii suñuy kilifa ngeen waroon a ñëw taxaw jiite xeex bi, defu leen ko, wëlbatiku di duulal xale yi. Baye Balla Gadiaga moo def loolu. Fii lu fi waaye def dañuy jaar ci su tur wax la ko. Man xeexuma xeex yooyu de, xeexuma xeex yooyu de. Waaw, diw ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Kii yàq am na ñoo xam ne ñooñu amuñu ay tur. Xanaa amuñu ay tur comme ñii nga leen tuddee, te ñoom ñëpp bokku dëkk ci dëkk bi am ay tur. Man duma ko raagee noonu. Lii la fi Baye Balla Gadiaga def ci lu bon, dañ koy wax. Waaw, lii la fi Baye Njiin Sadio def ci lu baax, dañ koy wax. Lii la fi kii Seyna Fall def ci lu baax, dañ koy wax. Lii la fi Seyna Fall def ci lu bon, dañ koy wax. Loolu mooy dëgg. Talla Gadiaga dafa jaxase Malika. Tey xoolal problème yi tey mu am ak ay ñoom Sangoone, waa kër Baye Njiin Sadio. Nga xam ne tey xoolal carrière bi tey, taxawu bin ci am bi ñoom tey jii, carrière Malika tey bu neexoon Baye Njiin Sadio wala bu yoroon jikkoy tappale, tey jii carrière Malika am na ay jaxasoo yu bari, mais carrière Malika jafe-jafe yi ci amoon, waa Ngajagaa ko indi woon ci seen biir. Ndem si Yàlla ci Seydi Anta, dëgg la Yàlla bëgg. Tey mu ngi bar sàq. Nit da ngay bàyyi xel ëllëg. Tey mu ngi nii bàyyi fi ay doomam. Bu ngeen gisee ma naan leen sëriñ si ak Talla Gadiaga ñoo jaxase dëkk bi Malika, man xam naa li may wax bu baax a baax. Seydi Anta Gadiaga moomu ci li yàq carrière bi ci la bokk, lu bari yàq na ko Malika. Te Yàlla dimbali woon na ko mu nekk homme de tenue ba nekk commissariat bu Yëmbal, moo fa njëkk a nekk commissaire bi muy door a ubbi. Mais yéen maanaam dara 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 dara, maanaam yéen kiwul seen bët. Lu ngeen gis rek mu yéem leen te du ngeen xalaat ëllëg. Tey ñu baree bari ñu fi nekkoon tey di salfaañe ak yelleefu dëkk bi, tey ñu ngi ci biir suuf. Yéen seen nawle yi fi nekk nag, ngeen nekkandoo yoon feek ñoom di teg dil yooyu, ngeen war a ragal Yàlla, dellu ci Yàlla sunu borom. Tey ku ci mel ne Baye Ndiine Sadio, Malika lan lañ ko tudde woon? Allemand. Lan moo taxoon ñu tudde ko allemand? Dégg nga ne tey jii nii maanaam lii saa ñoom saa ngóone di xeex ak Talla Gadiaga, tey bu seen bàyyi doon dund ak na am 100 at tëdd ci lal laa wax, mënta wax Talla Gadiaga du ko def, parce que allemand ku amoon fulla la, ku amoon fayda la. Moo tax ñoom saa ngóone seen taxawaay bii ngeen jàkkaar jàkk waa Ngajaga moom, bu ñàkkee fayda, waa dëkk bi ñàkk fayda, am leen fulla, am leen fayda. Talla Gadiaga ëpp leen ni bokk baayam Demba Gajaga gënu te dëkk Baay Njiin Sadio ci dëkk bi. Talla Gadiaga gënu leen a dëkk ci dëkk bi. Lum leen jaral rek na leen ko jaral. Luñ fa samp buddi leen sànni ndeyam sa xaj, parce que waruñoo seetaan Talla Gadiaga muy jël alalu dëkk bi ak ñoñam tey jii nii maanaam di ko pasar pasaree. Tey lan moo tax Macky Sall ni impact yi mën nañoo tabax? Élection législative yi di jub si tey moo tax mu ne nan tabax. Te élection yooyu te tabax googu noonu buy tàmbali, Talla Gadiaga di dem ci kaso bi, Birane Sylla di dem ci kaso bi, des na de. Nee woon bi élection yi nee naa leen Magu Caw day dellu ci kaso bi, daa 2 weer day demaat ci kaso bi. Magu Caw ci kaso bi la jëm. Ay ñoom Bakary Gadiaga ak ay ñoom Talla Diallo, yaa ngi dégg, ñoom Badou Dia, ñoom ñépp ci kaso bi leen jëm. Li may wax du ay caaxaan. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi Malika, ñoom ñu jël seeni 10 000 francs, ah, nga jur ay doom di leen ko tuddee, ñu lay ngénteel, di la joxeel dépasse, yow xamoo li xew. Sa ndaye ko liggéey. Mère Njoona yaayu Badou Dia, xam nga lan la liggéey? Abdou Khadir ori mi bagu magu Badou Dia, jàng métier fa mu ko war a jàngee, sàccul alalu kenn, deful ci lenn dëkk bi lu ñaaw. Tey mën naa ne gisuma ku ko dàq peinture art yi, gisuma ku ko dàq peinture rek lay def, man métier, man ay dessin, man lu ne. Tey mère Ndiona buñ ko ne lii Abdou Khadir, buñ ko ne lii sa yaaye ko liggéey, waaw, nit ñi dañ koy nangu. Waaye Badou Dia moo xam ne barki dem Badou Dia, man mii may naa ko weccet jamono bi may fréquenté làbba seen dëgg la Yàlla bëgg, barke Alquranul Karim. Am na këyit Badou Dia demam ci meereem, saf moo lijjanti loolu, saf Bamba asulaay moo lijjanti loolu, saf moo togg loolu. Yooyu yépp ci sama kanam la. Lii may wax, Njaw Jóob bu gàtt tungu ne bi dëkk Njóobeen, te tey jii maanaam ñu jàpp mbokkam moomu mbay dak Doomu xaraam jooju nga xam ne tey ci ñi yàqoon bagage Njóogu Saw yi ci la bokk ci élection locale yi. Tey ana ñu doon sol tisetu APR Malika? Da ngeen faa solete ay tiset. Ana ñi taala doon jox ay 5000 ak 10 000? Ndax continuer ko, continuer wu ko. 5 at dina ko fi toogaat di leen lor, di gën a pasar pasaree alalu dëkk bi. Li may wax nii, njaw moom mën na koo seede. Ñoo doon toogandoo nii ëtt ba ceen. Asulaay naan ko del jàpp rek dina baax. Pourtant place boobu asulaay moo fa nekkoon, mais xaj na dem baagante meer te munu faa am dara. Badou Dia nag moom gone la te xaj na ñàkk na jom, góor jigéen la, mën na leen di maral. Genre yi ñoo yàq dëkk bi. Gis ngeen kër gi nga xam ne tey jii maanaam beeñ ba jaayoon nañ ko fa Malika, jaayoon nañ ko fa te mu féeteeg la jëm ngejj ga, te boroom kër gi ñooñu nekkoon ay catholique. Waa ji ubbi daal di fay kii, ubbi fa benn baaru sàngara. Pourtant ñooñu maanaam am na accès yoo xam ne nit ki ñoom xam nañ àq ak yelleefu dëkk bi de, mais maanaam doomi dëkk bi ñoo respecté wul àq ak yelleefu dëkk bi. Waa jooju bu demee ba am fit woowu, nu mu demee? Badou Dia moo dugg këram ëmbal fa, moo dugg kër waa ji ëmbal fa. Sunu diine da koy tere. Waa ji danaan ah ñii seen diine ji di tere di ba pare naan ay fii kenn du fi jaay sàngara. Ñun nan xoolaat sunu bopp tey waxante dëgg te bàyyi naa féq. Naa féq baaxul. Yàlla bu nu rey, Yàlla rey ci naa féq. Naa féq baaxul. Te ngeen ca seen rëy gi ngeen nekk, ngeen jug ci. Àjjana rëy na, yaatu na lool, mais buntu yu ndaw la am, ku rëy du fa dugg. Waaw, bu nekku rëy nag waxuñu ko ponkal ba mel ni boo fa riiti ma nekkoon yëmbal ak caaro yi, déedéet. Seen jikko yi ngeen yor moo dul jikko yu baax. Badou Dia fan la mën a jaar tey jii ba état seen kër yorub kaat kaatam di wëndëng wëndëngi ci biir dëkk bi? Ah, man bi may yor 1 million, di yor ay 500 000, di ko def sama poche, di wër mbeddu Malika yi, li may wax fenuma, man ngeen ma koo seedeel. Booba Badou Dia mu ngi jàng basket ba damm, ba mu ca dammee la bàyyi. Loolu di léegi nii ci man. Ah, Badou Dia dañoo njëkk a yorub xaalis. Bu dee jaay suuf, ñun ba ñuy waay ba ñuy jaay suuf, Badou Dia ngi jàng laa la wax. Ah, bu doon tey jaay suuf ay taxa tedd wala jaay loo moomu tey taxa tedd, yéen da ngeen ñoo ëpp fit. Ñun tey ñu dëkk ci dëkk bi mel fi noo xam ne tey bu ñu yoroon sunu centimètre naan fii ñoo ko moom, nit du ko weddi. Donte moomuñu ko, nit du ko weddi, ndax am nañ ko ci dëkk bi. Defuñu ko fa. Yéen doomu xaraam yi nga xam ne seen bàyyi roose lañ fi nekkoon di rooseel sunu bàyyi, doomu xaraam yi ngeen bëgg fee ñëw nag bëgg a toog ci boppu nit ñi. Booy Malika bokku ci de. Man kenn du toog ci sama kaw, man kenn du jël sama alal ba pare ne danga may noot, toj sa cottu ndey laay def. Maa ngi jéggalu, mais dafa am loo xam ne parfois day metti. Malika jeu bi boo ko comprendre dëgg-dëgg di ci wax moo tax ñu baree bari ñu dugg seen ruq noppi. Man damay comprendre, xam ni ñii bis buñ waxee rek dinañ dépasser ay nit quoi, moo tax ñu noppi te du dépasser sax. Looloo tax ñu noppi. Am na wax yoo xam ne bëgguñ, looloo tax ñu noppi. Mais li am Malika dafa ñaaw. Ñaata doomu aadama tey la Macky Sall tey envoyé woon foofu ay impact pour ñu leen war leen a jox ay terrain? Xam naa ci ndaw soo xam ni juróom-ñaari doom la amoon. Ndaw si jëkkëram génn àdduna, ñu jël kër gi raser ko, dédommagé wuñ ko terrain, joxuñu ko xaalis. Xool leen jëf jooju, koo xam ni sësul ci kenn, moo boroom kër a nekkoon, boroom këram di ko dimbali. Yooyu yépp ngeen di ko gis, ma toog fii di ko wax, ngeen toog day màndi, day tox yàmba, day katt caga, day def nii. Man de li ngeen di def moom sama bët bii laa ci teg, mënu leen koo miim, mais li da ngeen di duur rek. Man nag li ma leen yàgg a wax, lii ma leen di wax moom nekkul sunu ginnaaw, ci sunu kanam la nekk, dundu gis. Ñoom ñépp ci kaso bi leen jëm, ñoom ñépp ci kaso bi leen jëm, parce que àq yi ngeen teg nit ñi, àq yi ngeen teg nit ñi, ngeen yaakaar ne Yàlla da leen di teel a rey nii ngeen. Déedéet, fii la leen Yàlla di bàyyi ngeen di dund, di gis lépp, di ko fekke, muy metti ci yéen te du ngeen ci man dara. Te li leen di xaar bar ëllëg, ëllëg bar sàq ak bis penc ci xamu leen ko sax. Ñëw leen waxante dëgg, surtout yéen jeunesse su Malika, ngeen yeewu, yeewu leen, yeewu leen, ngeen nekk ay nit, ngeen jël seen responsabilité, ngeen téye ko en main. Pas yi nga xam ne dañ fee toog di daaju muy dox moo war a dakk, parce que seen bopp lañ fi nekkal. Loolu mooy dëgg. Malika dañ koo yàq.
Malika dañoo dem a dem a dem a dem ba famille sax, famille yu bari dañoo am problème cause de mairie, maanaam mairie Malika lim yàq Malika moo bari. Mais loolu ñu baree baree bari xamuñu ko, mais ñi dëkk Malika xam nañ li may wax. Ñii dañ koy nangu, mais ñii duñ ko nangu mukk, parce que ñoom it daaju gi muy dox ñoom dañ cee baaxle, moo tax ñoom duñ ko wax. Malika laa gis mairie boo xam ne danga fay jaar ni ak sa oto mu mel ni garam place, teg ay banc, oto yi gaare fii mel ni gaaraasu kalandoo, waxtaani fii, ñii di dugg fii génn fii, ñoo xam ne amuñu fa xëy, amuñu fa gont. Te Talla Gadiaga alalu dëkk bi muy jël di leen ko jox, maanaam yéen ñi fay dem seeni nawle lan jël seen alal xañ leen ko ñoom ñooñu, yéen di leen ko jox ngeen di ko dundee. Moo tax da ngeen a mën a wér, kenn ci yéen mënul wér te gëmu leen Yàlla. Talla Gadiaga fan yee bi tànk bi metti, ah dañ ko liggéey, maanaam yooyu lan gëm. Bay njiin joor sama baay daa ñaan bay jooy, yow sa baay Demba Gajaga di doomi xaram, gémmiñ gi daa amati barke. Baay Demba Gajaga Yàlla moo ko wax, gémmiñ gu lekk riba ak bu naan sàngara, biir bu lekk riba naan sàngara ñoo yem, tant que mu ngi ci biir du ñaan mu nangu. Waaw, te bàyyi njiin joor Faat Njaay jabaru Bakary Njaay ba Gajaga saa bu ayee bu lekkee riba la lekk. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Bàyyi leen alalu dëkk bi ngeen di caxat-caxatee, bàyyi leen nit ñi nga xam ne tey jii yéen a ngi dox ci seen conscience di leen waaxu ci loo xam ne du dëgg du yoon. Tey projet yi nga xam ne tey am na Mbëbës, Talla Gadiaga daanaka ay mbokkam kese am foofu ay tool. Talla bu doon nit ku baax tey jii nii maanaam day woo waa Malika ci projet yi nga xam ne am na foofu noonu Mbëbës, indi nañ ko fa borom tool yi. Tey jii nii Mbëbës yàq suñuy tool ak tool yi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu dugal fa ay projet de milliards. Dooma xaram ji nga toj sa cott nday dem Njaasaan di sàmm ay nag, ñëwoo dëkk bi la dénk tey jii nga lijjanti dëkk bi, xool àq ak yelleefu dëkk bi. Boo koy wax ay doomaraam taxaw fee, waaye Talla Gadiaga mook baayam seen sari nday ngeen naan ma nangam sàngam, man dama leen a faale, wala li may wax dama cee tiit wala dama cee ragal. Ki mën a toog lor aw askanu lëmm, benn jëmm jooja nag, benn jëmm saaga ndeyam, yéen ngeen bëgg a contacter loolo, mais ki nga xam ne aw askan la, bàyyi leen naa féq. Fii bu ñuy wormaal dañuy wormaal ko wormaal Yàlla. Bay Demba Gajaga wormaalul Yàlla, Talla Gadiaga wormaalul Yàlla. Te lii ma leen di wax moo gën a tuuti nag ci li ñuy dégg. Loolu mu ngi ci sunu kanam, nekkul ci sunu ginnaaw, ci sunu kanam la nekk. Noté leen loolu, ci sunu kanam la nekk. Dañoo yàq Malika, dañoo jaxase waa Malika, indi fa problème yoo xam ne tey musu faa am. Ay kii du doomu dëkk beeg tey ki ngeen naan doomu dëkk bi, Njoogu Saw mi ci élection yi bi mu fiy jub si, ñi fi taxawoon naan Njoogu Saw du jiite Yewwi Askan Wi, du doomu dëkk bi. Mor Njaay mi ñëw ni mooy doomu dëkk bi, tey ñu jiitaloon ko ci Yeewu Askan Wi. Ma wax ci ba sama gémmiñ gi di furu, Mor Njaay mooma tey moo ñu war, moo génn Yewwi Askan Wi. Te bu gañe woon maire bi it noonu la koy defee. Malheureusement gañewul maire bi. Yooyu yëpp ñu war cee bàyyi xel, indi ay jàngat yoo xam ne tey mën naa jëme Malika kanam, jëme ko tey ci kàmbu gi mu nekk. Birane Sylla kañ la fi? Birane Sylla fan la amee alal, fan la amee départ? Mbay Rasool la doon liggéeyal. Ana Mbay Rasool tey mu ngi ci biir suuf, mu ngi ci barsàq, mu ngi gaaw mu yeex, Birane Sylla dina ko fa fekk. Ana sëriñ ya nga doon dem? Ana sëriñ ya nga doon dem tey ñu lay gëlëmalal nit ñi, tey ngay jël seen alal? Lan moo tax mënuñoo gëlëmal procureur bi, wala mënuñoo gërëmal nit ñi nga xam ne tey dem nañ pelente la tey ba yóbbu la fee, ñu naan dañ lay def ay 3 mois de sursis, Talla Gadiaga 6 mois de sursis, 50 millions de amende ak yooyu yëpp? Ana sëriñ soosu? Dee leen xalaat ëllëg.